أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام أسف صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم وبالتوالف عن القلوب من يلتمسون العلم في كل زمن. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ñaanal xalifaam bi Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb lil Muntaxa aw sil bi xayri lawmi busaaratan taxludu kulli yawmi. Nawwir bi jaahil Mustafa mamari wa majalisi wa maskani wa birri bi xaqi wajigal karimi lixfiri wa kullama alay anni kafiri. Darajay ñaan googu ak li ci Sëriñ Tuubaa dëxëñ lépp, Yàlla na ko Yàlla defal Cheikh Mamadul Muntaqa. Mbokk yi, ñu ngi ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di ñaanal Sëriñ Abu Baraka xalifa Cheikh Mamadul Fadal, ak yàgg ak wér ba mottali seeni mébét ci lislaam. Ñaanal naa mboolem ku nekk ci daara ji nga xam ne mooy Mafatihul Bichri, soppe Cheikh Mamadou Fadal, ci njiitul Sëriñ Malick Guèye. Yaakaar naa ne sama nuyoo su ma ko joxee soxna Ndey Fatou Sall, dana ko jox soxna yépp. Di sukk samay bëti wóom, di tàllal sunu boroom samay loxo, barkeeloo baytu Sëñ Tuubaa wi ci barkeb mahabbalaa'i wa maha amraadi wa biridatan gaaduli agradi. Jaare sama ñaan googu ak sama toroxlu googu ci darajey Sëñ Tuubaa, mu jeexal balaa bii ba mu jeex takk ci barkeb ikfil balaa wa jumlatil wabaa'i wa sox ila aadaai kulla daay. Nuyu naa ñëpp, ziyaar ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ci ñoom, sàkku ci ñëpp ñaan. Fas yéene dugg rek ci waxtaane xasida gu tedd gii, incha allah. Mbokk yi, niñ ko baaxoo waxee rek, xam ngeen ni xasida ak Mafatihul Bichri xasida ak mu xayada la. Mu xayada mooy bu ñu tënki aayab alquranul karim. Xasida ak Mafatihul Bichri xasida ak salaatu ala nabi la. Xasida ak Mafatihul Bichri xasida ak wesar la ak rajas. Xasida ak Mafatihul Bichri 374 bayit la, muy juróom-ñett, muy 300 bayit ak 70 bayit ak 4 bayit. Loolu moom gisagunu benn téere bu ñu bindagun Mafatihul Bichri mu manqué wenn bayit, donte ci biir dana am léeg-léeg ci bindkat yi ay wuutey baat. Xasida ak Mafatihul Bichri xasida ak nangu ñaan la. Xasida ak Mafatihul Bichri càppaa coli la nag ci xasiday borom Tuubaa yi, ndax li ko waral mooy borom Tuubaa ni ko sunu borom subxanahu wa taala def, nga xam ni coobareem la ko wàccee moom Sëñ Tuubaa, muy koo xam ni laa saaniya, amul ku koy ñaareel. Noonu la jël léppamit def ko ci sunu borom subxanahu wa taala, waaye doon ko jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bam jaralan ko dundam gi mu séddale ko lii muy tagg, lii muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida gi nag bokk ci xasida yi nga xam ni da koo tëgg salaatu ala nabi, waaye mu ënd ci aayab alquran boo xam ni dama wax ni aaya bi képp jox na doole xasida gi, ndax inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Inna xarfu tawkiit la, Yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan yéen ñi gëm na ngeen julli ci moom te sëlmal ci moom. Kon dafa mel ni ndigalul sunu borom la loo xam ni moom lan gis ci Yàlla digle di ko def, di ko defaaleeg mboolem ñu mu ko digal. Loolu bokk na ci li tax xasida gi am doole lool. Xasida ak Mafatihul Bichri Siiwe na ci ay gëstu ni Tuubaa la ko Sëñ Tuubaa binde. Xasida ak Mafaatihul Bichri siiwe na ci ni mook Cheikh Ahmadou Fadal ñoo maase ci bëxër bu siiw boobu nga xam ni boo tàmbalee ca bopp bëxër boobu ba ca fa mu jeexe mu yow mu rajabin, la ca nekk lépp day màndargaal sunu jàmbaar jooju di Cheikh Mamadou Fadal. Xasida ak Mafaatihul Bichri xasida xaas la, ndax sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko tuddeel Sëñ Tuubaa Mafaatihul Bichri. Moo tax damay wax lu bare bari ni moo waral xasida gi am doole ji mu am. Mu xayada bi nag ni mu ko defee ci biir, defe naa leeral naa ko ci ay yoon. Waaye xasida ak Mafaatihul Bichri Sëñ Tuubaa da ko bind li gën a siiw ci ñetti weer yi: rajab, saabaan ak ramadan. Lu ci nekk am na lu ci feeñ. Rajab andi woon naa ko, waaye tey nag kon ñu fas yéene ànd ak yéen gungente ci yi nga xam ni gis nañ ko ci tamuy màndargaal Saabaan, di weer wii nu nekk nga xam ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moonu waxan ni rajab fardu weeru sunu borom la, Saabaan weeru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la, waaye Ramadan mooy weeru xeet wi. Kon day waxtaane nañ xasida gi ci weeram, ndax sallallahu alayhi wa sallam ci la Sëñ Tuubaa doon julli te moo ko waxal boppam. Kon ñu nekk ci weeram. Kon ñu fas yéene cee ñëw ci yin ci gis muy màndargaal weer wi di Saabaan incha allahu taala. Mbokk yi, buntu ñeenteel bi bi mu jeex muy tàbb juróomeel bi, dafa tàmbali ci salaatu ala nabi ni mu ko baaxoo defee. Tàmbale allahuma ya alimu ya xakimu, andi ñaari turu Yàlla muy alim ak xakim. Daal di koy wax ni ko yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay aji xam ji, yaay aji xereñe ji, na nga julli te sëlmal te barkeel ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu sang bi Muhammad ak ay ñooñam ak ay saxaabaam. Waaye na nga ko musal ci sa ngëneel, ci àqi sunu borom, ci jëmmi sunu borom subhanahu wa taala ju tedd ja, ak ci daraja yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ci lépp loo xam ne ay mooy Yàlla la, mboole seen, moo xam mooy gu ndaw la, moo xam gu mag la, waaye lépp loo xam ne lor la ak loo xam ne lor da cay bàyyi ko ci zahir ak ci baatin, ci zahiram ak ci baatinam. Ba tey baat ba mu waxaan muy waasim nii ga bàyyi ko xel, moom la continuer ba tey ba egsi ci na nga ko musal ci bépp loru zahir ak loru baatin fii ci àdduna ak fële ci àlaxira. Daa di wax ni amin, Yàlla na nga nangu yaa rabbal alamin, yow borom bi fi. Waaye bu ci yam wax fir lii kullama sadara min nii, lépp lu tàbbi ci man loola nag ma ko jéggal. Lan minal xaraami, ci loo xam ne lu araam la, wal makruhi wala lu ñu sib, lu ñu wal makruh wala minal xaraami ci lu araam, wal makruh ak lu ñu sib, wa subhati ak lu lënt, maxwal alim, maanaam faruk aji xam ja, alxabiir aji dañ kumpa ja, allazi Yàlla mi nga xam ne laa yaxfa alay shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa samiul alim. Maanaam na nga ko far fargoo fajuk faruk aji xam ji nga xam ni aji dañ kumpale ci lépp, nga xam ne dara nëbbuwul ci moom, ci asamaan ak ci suuf. Jooju wax daal di jeexe foofu. Mu daal di koy wax ni ko ginnaaw boo defee loolu ba pare nag musal ko ci yooyu ba noppi, mu ne ko wa asalu bi haqqi wajhillahi taala alkarim an la tajala sabilan li ahadin alayya fil ali wala fil maali, amin ya rabbal alamin. Mu ne ko maa ngi lay ñaan ci daraje sunu borom subhanahu wa taala bu tedd bu màgg ba, nga ma ja def aw yoon ci kenn fii ci àdduna wala ci àlaxira. Maanaam sama yoon bu mu ne ci kenn, yoonu kenn bu mu ne ci man. Maanaam Bu kenn am ci manu yoon, maanaam Yàlla yow rek laa bàyyee sama bopp jaaree ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bu kenn am ci manu yoon, moo xam ci àdduna la wala ci alaxira. Kon foofu moo lay wan ni Sëñ Tuubaa ku man boppam la, waaye ku man waayam la, ndax da lay defal fii defal la fële. Daal ni amin, Yàlla na nga nangu yaa rabbal alamin, borom mi ne fi. Wa an taj'alani min ahabbi ibadika salihin, nang ma def ma bokk ci jaam ñi ñu gën a bëgg sa jaam yu sell yi, ilayka ci yow abadan faw. Kon loolu moom lu wéy la, Yàlla daf ko may ba pare door ko ne ñaan ko. Kon kin gën a sopp jaam bu gën a sell bañ gën a sopp mooy Cheikhul Xadim. Wa an taj'alani farxatan li jami ahibaayika, maanaam nag ma defit may mbégteem képp koo xam ne da laa bëgg. Kon koo gis bëggul Sëñ Tuubaa rek bokkul ci fan si Yàlla yi abadan faw nag la ko wax. Boobu ñaan jeex. Mu ne allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa azimni min talabi sayin lam tarda li talabahu wa amhu kullama sadara min salika wa adala waslih bi aqi wajhika alkarimi aqaidi wa aqwali wa af'ali wa aghlaqi wa ahwali islaha man innama amruhu idha arada shay'an yaqulu kun fayakun. Amin ya rabbal alamin.